Al kalaami rashidan wa murshida fikrati nawwir wa qalbi arshida wa zaki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Barke borom Tuuba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yëpp, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen màggal, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay, di ànd ak yéen ba léegi ci bisu xaside Touba Ngaye, màggalu xaside yi Touba Ngaye, di ànd ak yéen ci seen bi ñuy wax Xidma TV, di leen dikk ak yéen rek ci ñi nga xamante ni siin dañoo yoroon ab liggéey boo nga xamante ni siin daa am solo lool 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 ci bisu xaside yi, muy sëñ jëwriñ sëñ Mbàkke Mbaye mi nga xamante ni siin lépp lu jëm ci wàllum parfum yooyu ñoom ñoo ko yor, ak Serigne Ibrahima Niass mi ci suñu wetu ndijoor nga xamante ni si wàllum culturel bi, xaside yi, durus meeg lépp ñoom ñoo ko yor. Ñu war a ànd ak ñoom waxtaan ak ñoom ci bis bi, ci wàccaayeeg nuñ ko waajeeg nuñ ko àndee. Kon dañuy jox Serigne Mbacke Mbaye rek mu nuyoog mbokki taalibe yëpp. Sëñ Mbacke.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, ñu ngi nii ñëpp di ziar ñëpp, di tàmbali nuyoo bi ci mboolem kilifa yi rek, fàttewuñu kenn. Ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi ci wér, ñaanal xalif général des Baye Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Di ñaanal mbokki taalibe yëpp, di siyaar Sëñ Maxtaar Mbàkke, fàttewuñu kenn, di sant bu wér a wér a wér wér ci liggéey bi. Liggéey bi nag xam naa muy liggéey boo xamante ni dëkk bépp ci jàpp, du mën a ñàkk nag ay nit ñoo xamante ni dinañ leen sant bu baax a baax ndax seen taxawaay. Bu yégee ni mbir mi taxaw na, seen yitte yëpp dañ ko ci def. Di ci jiital sëñ Mourtala Sow, di ci teg sëñ Lamine jiite, sang Baye Fall ñëpp rek, ba ci Xaadim Jaañ, sëñ Xaadim Jaañ, ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne dañ lay romb sax ni la looy def nii nga wax leen ko, ñu jël seen ñaq def ca, fàttewuñ ci kenn. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaan suñu borom defal nu kartan, di ñaanal sëñ Xaadim Caam mi nga xam ne nag bis bi sabab bi dafa jaare ci moom, mu yàgg fi lool ci wér, cam ndajeeg tawféex Sëriñ Tuubaa saayir ak baatin. Di leen nuyu, di leen siyaar sëñ Mor, fàttewul di leen bëggee bu baax a baax njàmbe. Yàlla sëriñ bi doole xéewal yeeg tawféex yi. Jërëjëf.
Waaw, muy mel ni Serigne Mbacke Mbaye moom lañ doon waxtaanal, moom nga xamante ne si mooy jëwriñ ñi nga xamante ne si dañuy jël seeni addiya di ko def ay parfum di xeeñal neex muriti Sëñ Tuubaa. Muy mel liggéey boobu daa nekk liggéey boo xamante ne daa am solo lool lool lool, ndax sëriñ bi kat wax nañ ne daa bëggoon xeet gu neex li nga xamante ni si noonu la yonente bi daan foo ko mos a fekk rek xeet gu neex gi day jolli ci yaram bi, nga xamante ni si ni ñoom ñii ci liggéey boobu ci lañ ne. Kon ñu leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéey bi kawe na lool.
Waa jëwriñ sëñ Xaadim Jooru ëhlu baas, moom it taxaw na ci taxawaay bu rafet ci turu waa ëhlu baas gépp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaw, moom it tàbbi na ci bu baax a baax a baax. Moom daal xam naa liñ ci mën a wax rek mooy képp koo xamante ni am nga ci yéene baa nga tàbbal ci sa benn ñaq, sunu borom defal la ci tawféex ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ziar ñëpp, di tuubal ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mbacke Mbaye, yàlla na sëriñ bi gën laa taxaw yaak ñi nga àndal liggéey bi yëpp, dolli xewal gi ba ngeen gën koy jekku ci at yii di gën a ñëw. Dañuy ñëw ci Serigne Ibrahima Niass rek, ñoom nga xamante ni siin wàllum burus bi, xaside yi ñuy jàng ñoom ñoo ko yor, muy wàllum culturel. Kon dañuy jox seen Seydina Ibrahima Niass rek mu waxtaan ak ñun fi liggéey bi toll ak fiñ ci jaar ak yooyu daal tuub.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Alhamdulillahi allazi wahaba li al-kibara Ismaila wa Ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a. Yassir lahu bihi allazi ta'assara fa kullu ma yassara tayassara. Alhamdulillahi bila intihaa ala alhamdulillahi sabbaha. Maha balaa'i wa maha amradi wa durriya tanqadi amradi wa bimni mas'udin wa jaahi salaam min bala wa durra barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp. Suñu njàmbe ñu lay fay nuyoo te di la delloo ziar bu baax a baax, tey santaat sëriñ bi ci tawfeex bi.
Di santaat borom Tuubaa ci tawfeex ji nga xam ne defal nañu ko ci bisub xasida bi nga xam ne yàgg nañu ko fekk ci ay at yu jàll ba ren ji suñu borom def ñu fekkewaat ko. Ñoo ngi ñaan ci barke aji màgg ji Yàlla nañ ko yàgg fekk ci at yu baree baree bari ci barke mbootum xasida yi, ànd ko ak mbokki taalibe yëpp rek. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax. Waaye comme ni ko suñu jàmbe waxee rek, liggéey bi moom liggéeyu borom Tuubaa la, liggéeyu xasida yi la. Diir bañ ko jàppee ba léegi rek ñoo ngi ci wàccaayu ci lépp rek, ànd ko mbokki taalibe yëpp. Su di ci jiital suñu jëwriñ di nga xam ne daa génn léegi muy suñ Ibnu Lay nga xam ne moo nekk ci bopp bi, ñu koy ziar bu baax. Waaw, li mu xasida yi moom xëy na takk woon na lool, waaye sant nañ ko sëriñ bi ndax mbokki taalibe yëpp itam jàpp nañ ci lool ba nga xam ne liggéey bi fi ñu toll nii moom lii mi li mu doon takk takku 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 ba ku nekk naan lii mi dafa yeexa ak dafa jàmpoog yëpp, sant nañ ci sëriñ bi ba nga xam ne yi si ëpp wala mën nañ ne bu dee 10 la mën nañ ne 8 yëpp mën na. Kon loolu dañ koy santee sëriñ bi, di sant mbokki taalibe yëpp, di ñaanal, di sant tamit mbokki taalibe yi nga xam ne ànd nañoo ñoom liggéey bi. Liggéey bi moom nga xam ne yombut, ci suba ba léegi ñoo ngi nekk ak ñun ci baas bi di baagante fu ne ñu dugg fi ngir lii mi ngir lekk lii mu xasida yi nga xam ne warloo nañ ko ak sëriñ bi ak ci bis bi yëpp jag. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax, di ñaan ci barkeb aji màgg ji Yàlla nañ ko fekk ay at yu baree baree bari, ànd ko mbokki taalibe yëpp, di ziyaar ñëpp.
Jërëjëf Seydina Ibrahima Niass. Kon day mel ni dañuy bëgg a matal liñ doon waxtaan ak ñoom muy ci seen liggéey bi. Di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal sëriñ bi mu taxaw leen, dëbbu leen kàttan ba lépp lu ngeen bëgg ci liggéey sëriñ ngeen àggale ko te matal ko na ngeen ko bëggee. Barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.